Moom du dem léegi libaas rek def na su borom yi moom daal loolu daal moo tax ma ne mooy borom ñaari tur yi. Siiwal kat la, wattu kat la. Mag ñi dañu toogoon di ko doon muy siiwal ba mu ne nag wax jeex na ci man jëfa des ani jëf jëf mooy toppam. Maa bi jóg mu jóg maa bi jóg Isaa Isaa jóg ko. Mbay xam nga nit dina yëg, xam nga li tax ma tàmbali boobu seytaane dafa bari doole, da lay fakk jàngat ci ndawal Yàlla. Yàlla toujours ndawam dafay gëm. Alladina yuminuuna bil ghayb, Yàlla dafa bëgg gëm ci kumpa. Yonent bi fu mu waxee ci maa bi wala wax la kon kay dafa ne moom sax leer na à 100%. Loolu am na lu koy Yàlla xamal, moom moo xam ci biiru seen. Waaye nag dafay bàyyi kumpa bi nit ñi mën a xam ne Yàlla lu ko neex xamal. Innahu ala kulli shay'in qadir. Aw kalladi marra ala qaryatin wa hiya xaawiyatun bi urushiha قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه. قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام. فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه، وانظر إلى الحمار ولنجعلك آية للناس. انظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. Mooy téeméeri at yi Cambérène yi ñëw. فأما قال أنا يحيي هذه الله بعد موتها. Waaye mu ñëw ci kër gi gent mu ne moo lii nan la Yàlla dekkal ginnaaw bi mu leen reyee. Yàlla rey ko moom téeméeri at door kaa dekkal. Téeméeri at la soo borom rek bi bay lay ootee téeméeri at la def centenaire rek appel boobu ko siiwal limaam fii Seydina Isaa sanc 1914, téeméeri at mu ngi mat février 2013 bii ñëw, 2014 bii ñëw.
Seydi ku mënoon la Alxuraan Tafsir na Alquran bay Seydina Isa. Ku mënoon na Alquran, tafsir na Alquran bay Seydina Isa. Tafsir na Alquran, tafsir na Alquran bay Seydina.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه. قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قالوا بل لبثت 100 عام. Mu ne فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه، فانظر إلى حمارك naka nag ولنجعلك آية للناس. انظر إلى الجبال كيف ننشئها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Mooy yónnee yabal yónnee wax loo yónnee wuyu ne. Waaw, téeméeri at yooyu 1914 et que 1914 c'est l'année de l'élection du royaume de Dieu. Te la Seydina Isa sanc dëkk bi di Cambérène. Fii la faatoo, fii lañ ko denc. Moom Seydina Isa des na tuuti le 14 février 2014 bii ñëw ci lañ war a màggal centenaire Cambérène. Affaire yaa fi bëgg a yàgg, waaye la fi bëgg yàgg fi bëgg yàgg moo dogal fi bëgg yàgg. Nee nañu comité d'organisation bi le 15 bii ñëw la ñu koy taxawal. Mbir la moo xam ne nag waxuma laay way jullit la concerné, ndax Isa bi Isa nit ñi ñuul ba mu nekkee ci nit ñu weex ñi Isa addina yëpp la, bi mu dellu si nit ñu ñuul ñi Isa addina yëpp la. Li tax may leeral addina tuuma ca daloon Isa gis nga bu ñu daajee Isa da ngay gis lu mel ni benn couronne booba soldat yi ñoo ko doon saboté, waaye gis nga boobu Yàlla di bëgg firnde dañu jël ay wëndeel ko mu def rond lu mel ni couronne, ñu daal di ko koy taajal ci bopp bi. Benn soldat daal di dindi mantoom solal ko benn muy xaar naan ko le roi des Juifs waay moo yow ani sa trône. Xam nga lu tax Dajjal dafa vérifié ñu ne dañu toppoon ci ne le roi des Juifs ba Isaa rombale nañu mooy te yow topp ba ci Dajjal ba Isaa rombale. Tuuma toppoon na ci gaa ñu wet ko mu tax ndax dëkk bi moo Isaa muy ñëw dugg ci église bi tax ma ko waay du doon ci siècle de ak maa ko moom morom rek rek la ca bàyyi ña waxoon ci nu juumul bu daara jëm fii mooy ne Isaa bu ñëwee jullit lay doon. Moo ne jógewul ko naka jógewul ko maam ko naka kooku kay tamal ko la maam ko wax ko ci ñu dégg. Kooku moo di doom ci Seydina Abdoulaye moo di def ziar ci guddi gi ak Erdogan ziar ci ci ziar Cambérène. Ba mu jógee yoonu Ndar mu wax daal di wàcc Ndakaaru. Wax naa ne bàyyi lay defal na ko bisaara mu ko yonent yëpp defal seen i nawle. Moo tax mu yonent bi Ba tuddee wala bi du fekk ak wàllu mu di ko defal Isaa ba mu fi am. Yonent bu yëglee rek ba kenn jëm ci yëgle. Yonent bu yëglee wala du yëglee Isaa. Ndax bu mu ñëwee dana dinaa dem bu sama dem jotee, waaye insha Allahu bu sama dem jotee damay oote waxtu mu ne ci dina commencé mais Seydina Isaa mu nekk xale. Xanaa bu nekkoon Yàlla mooy Isaa dafa toog bay xaar maa di ma dal dem mu ne ko moom maa di dem 66 ans, Isaa am 33 ans yi mu yéege woon toog ci xilaafa bàyyi toog ci 40 ans. Mu ne Isaa sayakuna xalifa fi 40 sana. Isaa bu ñëwee dina doon sama xalifa 40 at. Beneen bu mu wax ne boobu muy bu njëkk beneen bu mu ne bu ngeen defee ne dama matal parce que du ma dégg ci moom tax ngeen def ma biir fërëx fërëx. Mu ne wax dëgg bu nekk ci gën a mais ne ko sax sëriñ bi ngeen sama kër gis na ma xabar ci may àtte ci ma ak fa ko nopp. Mu ne waaye nag tamit ci bés ngeen ñi ñoo gis li moom mu ngay wax ko génn àdduna lépp jàng bay lay gis nga waaye lay gis Isaa gis naa ni jàpp yëpp. Mu ne te tamit ci bés ngeen ñi ñoo gis li moom mu ne mu xii di mu limaamu 33 at. Dañ ko ni kooba gaaw di nàcc keroog dama ne bàyyi ma def naan bàyyi ma.
Ila xam
Moom la ñu ko daal dina yomb sax sama ginnaaw. Mais gis ngeen ñii doo gis li maam nee na mënu ko kenn. Xoolal bay lay wax kon bis booba Isaa dafa fekk fu metti bis bu mu gënee jaaxle nee na mënu ko kenn nee na mu ne demee di ko ba moom 33. Nee na def ko ni kooba nee na gaaw mu mer nee na ba keroog bi ko na bàyyi ma dina bàyyi ma. Bay saa di ko ci ne saa di xanaa ut ko moo tax dara ko woon ci njaboot ji sàmmal woon. Mu ne gaaw ne naa bu ne yëpp jox bàyyi Seydina Isaa nga taw ku ci beneen nga fexe mu taxaw kooku gën a gaaw daal te bàyyi la jëlee nag dañ ko bëri ko dara ko woon ci njaboot bu ñu ko déglu lay tëddee mu lay wër di xool ku tànn koy mën a xeex bu dee am na borom kenn du noonu boobu yi xew lay am. Laay koy woon ngeen yar seeni doom. Ah, la yar leen seen doom balaa yar seen ay doom. Ku fi yaroo sa doom ba yarkat bi ñëw wala sa yaroo di nga yar. Walladi nafsi biyadihi la yanzilanna Isa ibnu Maryam imaman muqsitan wa hakaman adla. Maa ngi suuf ci ki nga xam ne yéen a ko sama ruux ci loxo ne Isa dina dellu si bu ñëwee ak imam bu jub lay doon àttekat bu màgg lay doon. Seydina Isa
Seydina Isa ci kanam, Seydina Isa ci kanam,
Dégg nga imam mu ne Seydina Daal di doon ak ay wax mu ne def na fi jëloore bari loolu dafay dee naa def am na góor gi Mamadou Laye Mbengue, góor gi Mama Paate Mbengue, waajur mu jaay ko ci Seydina Isa. Léegi damay bëgg appel mu di ko taxawal ko mu wax. Xoolal ko juddu 31 ba 1947, ma wax. Nee na 31 laa judd. Bàyyi ndax ci jàngal alxuraan. Xam nga mag ñi dañu xeroon ci alxuraan. Dangay wax ne àll bi dama doon jàng ci Ousseynou ci la dale baax. Mu defal ñu ko jox ginnaaw ba ma bàyyi wax loolu ni àll bi ci la Ousseynou dale baax dale alxuraan. Mu mën a dox bay di dikk ñu koy tuuru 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 ba ginnaaw gi tàggat ko boo ko xoolee ko jooy di nga mokkal alxuraan wàcce mu bàmmeel. Sax fi Babacar Diallo daal di ñëw seet si ko, daal di yem ci góor gi mu mel mu nekk xale. Mu ne bàyyi bi waa maam waaye lii nag la Moustapha lu ko dal. Mu ne ko maa ngi def nii dama bëgg mu jàng alxuraan mu lànk na di jàng dina mokkal kaamil bi baax na bàmmeel. Kooku daal di wax ay def te Seydina Isa nee na muy ñëw fekk Seydina Isa di si kaar mu ñëw nuyoo moom. Mu ne ko waa lay yéen yaa Ousmane Ndiaye ah léegi de laa fa jógee. Mu nekk fekk ci mu ne ko léegi laa fa jógee. Mu ne ko waaye bii ragal naa ni bu ëllëgee ci ñuy la yow bàmmeel ci la bokk ndax damu def Moustapha di ko tuuru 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 ba mu tàggoo sago te na fokk mokkal alxuraan. Mu ne ko déggul nekk mu ñëw ci suuf ko ñëw bu bàyyi bu mu lay. Góor gi daal di takkaw ci lu ñaari fan ci jamono yooya ànd ak soxna Ndeye Ibrahima Modou Laye gàddu ñaari ko daal di ñëw. Dinaa di sama jàmm. Mu ne ko nijaay, mu ne ko Moustapha bu mu toll ci àll ba xam nga li xew. Góor gi ne ah moom de góor naa ko sonn waaye nag bu la jàng bu boobu góor gi wax ci leeroon mënul dox am na lu ma 17 ans day raam rek. Dinaa Isa ci dëkk daal di gën a yóbbu bii loxo ci mbàgg bi, bii loxo ci mbagg bi, daal di koy teg tànk di jaar daal di ko ubbi su génne mu ubbi mu wax ne ko tuf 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 daal di ne tuf ci bopp ci loxo bi teg ci bopp ñaar tuf ci loxo bi teg ci bopp ñaar tuf ci loxo bi teg ci bopp. Mu ne ko nijaay, mu ne ko laay, mu ne ko bis bi tey mën doon ci Moustapha bis bi moom ci tey bu ko solo xanaa la yéen du ko nuy toroxal ko nuy teral la te incha allah dinaa sol bu baax. Mu ne ko waaye moom dafa bokk ci ñooñu nga xam ne dañuy daan man loolu dafa tànk lii lay dem di ko seet. Nee na Seydina Isa ne mu ne yóbbu baaraamu seen xale ko xëcc ne tubaab bi yóbbu baaraamu seen xale ko xëcc ne yóot baaraamu seen xale ko ci loxo bi xëcc beneen bi ci wat càmmoñ bi xëcc daal di leen bàyyi ñu def. Nee na bi ñu ñibbisee ba ëllëg ci waxtu yor yor góor gi nee na maa raamu jëm ci baraaka góor gi ñuy wax la Seen Njaay. Nee na jaay ko wurus la woon ca ci lay. Nee na am benn jëma dama joxe ginnaaw rek ñu ma ci xel nekk lu ma yëg rek ba taxaw daal di ci bëggee tànk ndox soxnaam su ñu ay ci mu gis ma ne kaw taxaw ngir bañ nit ñi taxaw daal di dama ñëw ci góor gi ma xaare Ne ko gis naa loo xam ne mën na kaa nekk, mu ne ko lu ñu mën a nekk li mu ne ko mos naa kaa dox naa ñaari tànkam rek dina ko gis ñaari tànk kay. Mu ne walaay mooy walaay walaay mooy ki nga xam ne boo sàntee moo la nekk.
Ay kéemaan nga àndal te say seede jeexul
Kéemaan googu bi nga Seydina Isaa def, nee na am na ay seede. Nee na bàyyi moo ci jaane nga fa maa ngi nii. Loolu ci daw bu baax fa bàyyi Isaa Fall nga fa. Nee na Sëriñ Ablaye mii mu nga toog. Moo tax nee na daraay ga fekk bàyyi Seydina def Sëriñ Ablaye bés ko ne ma jox ko sama daraay. Gis nga ni ko doon ne bàyyi. Bàyyi na te dinaa mos a sol bu baax. Sëriñ Ablaye ne jox ma sama daraay. Léegi ñoom ñëpp ñu toog ak toog ci baax rek jàll. Toloo kat benn naan ci Seydina Isaa.
Ay kéemaan nga àndal te say seede
jeexul wala
Mu jëlee loxo toog nii teg ci sama bopp. Nee na gis na seetaay boobu daw ci tànk yi bari ñu muy téye. Wala ñu defoon bàyyi fii doy xoolal ñu yor jàkk daara ci kaw sa dënn toj, sa jax yëpp toj. Ñu daal di kat di ko ci ne fekk kat loolu ba ñëw da nga di ko bàyyi leen ko mu taxaw ñëw yi di dara ci ko ne. Waaw, yéen a ngi tax ci wala ko bàyyi ci naan léeg-léeg mu gàttu rek jëkkër rek ku sa bàyyi rek yax yi daal di delluwaat ci place. Te gis nga ba mu ko fajee ba 45 at. Sëñ Arab yi nee na musiba ba mu ko yëgee mooy mu ñëw génn àdduna. Yi nga jëm ci bi mu tëdd génn àdduna lay toroo ngir ba 85 ans ca ginnaaw.
Bu ngir ba tasee damay seexu ñal la ñàkkoon laahu rahmaani mu delloo ga ak wér ga ci barke
Ba mu matalee dafa dem Ndar. Waaye ma ne woon ne dama Ndar moo di matal. Tafsir Baba Ibrahima Mbengue ne gis na ma ñetti jàkk ci kaw ba ñetti jàkk yooyu ma nekk la Isaa di matal, ba ñetti jàkk yooyu wàccee mu ne ci la Isaa di matal. Ñu tabax ko Cambérène, mu ne benn bi wàcc na waaye def na ñaar. Ñu tabax ko Yëmbal, mu ne ñaareel ba wàcc na des na benn. Moo tax ba ñuy tabax jàkk yëpp la ñu Isaa matal na. Moo tax muy julli borom nga ca tisbaar génn ci biir. Moo tax ba mu ñëwee waat ma bàyyi ko ay seen nag ay seen ma ne ko laaj mais te dong ma laaj na xarit li Cambérène moom bëriwul si koy wax. Mu ne ko jàkk yow si dem ak xeet ak njaboot ak jàmbur moom la ñu yéene woon du ma ko tànn ba tey. Fekk jóge na Ndar, ñu mu jógee Ndar waxtu ñaanu Seydina Limaamu, mu daal di téléphoné ci kër gi. Soxna Ami Jaañ daal di jël, mu ne ko man la ñibbi si naa waaye sama yaram neexul, na nga wax waa kër gi ne nañu dem Yoff ci ñaan la. Xam nga kon cinq ñaan yàgg na. Na nga wax waa kër gi nañu dem Yoff, moom waxtul feebar.
Nee na ñun ñëpp a dem yoon, man na ko ëllëgee dinaa ñëw. Seydi Aïssa daal di toog sa ëllëg. Bi mu ñëwee nag musiba daal di gën a tànn nag. Mu war a tëdd 13 fan ya bàyyi tëddoon tey tëddoon ci jëm. Dafay tëdd Seydi Yero wa Rahman doonay ma yoo yaa ba tey yaa doonay maa bi mu war a tëdd nag feebar ba. Xam naa ne day doon 40 at yi mu waroon a toog mat na. Toog na ba mu yàgg mu ne ci jëm bi mën naa xam weer waaye du xam bés. Man Ibrahima xam naa damay dem. Ba mu ñëwee ba dimanche bi mu génn àdduna, ne di ko màggal fii. Fekk dafa nekk benn berkel la ca tool. Mu wàcc fa tëdd defal ba la ko njëkk a fekk waxtu tàkkusaan. Ñu war ko yóbbu. Ma ne ko fa jooyee keroog. Moo dee woon tey ci borom sañ-sañ la. Mu dee rek ñu yoo xam ñu bëgg ñu yooyu. Ndax mu ñuy def dañuy def sutura bañ nekk ba ñoom bu ñu ne dee dañuy nelaw rek ak ku doon bàyyi lañ sax ba dee. Nee na mu génn àdduna ca berkel ba. Ca la dem ba mu doon féexloo. Ñu xam ne suñu dem na toog teg muy taw ba nekk la. Yu xoolee nag sax si nekk lu waxee bu bëri. Kenn musu kaa gis. Ñu bëri. Te soxna si nee na bi ñu koy indi ci gàncax la bu ñu di fa tëdd dañu xalaat dañu ko lëng. Mooy ko ma jàpp fii te su ma jàpp fii. Nee na mu lëng jël jagat jagatee ndeysaan ba mënul daal waaye ñoom ñu fekk lañu. Ñu ne ko mu tëdd ca berkel ba. Taw ko mu njëkk a fekk. Mu génn àdduna ñu yuuxu. Mu ne bëri lu xew. Wala courage ñu ko ba ca ay ne bi muy jógee ci berkel rek di ci néeg bi ay xel la nawet moom xaarul ko tey. Nee na mu lu bëri def tànte ñu bëri taxaw rek mu bëri dugg ci nekk ba yaay ko ne la taxaw na ko. Nee na maa ngi demee xel ma naa sax muy daw yi xel ci déwén la. Nee na ma ñëw fekk mu toog ci lal ba. Nee na mu ngi jël xelima ga mu ngi kii fa nga mu tëdd waaye loxo yaa ngi loxo. Mu ñëw rek dana ko boobu yërëm naa ci ma teral ko mu tëdd. Timis di timis xaar ba timis ba ñu ñuy julli jàkk bi rek mu rob. Dafa am ñaata ci jàkk ñu jaale xaar baax loolu bu ñëwee moom daal di koy indi fii. Moom bay laaj ba. Loolu waxoon na balaa ko kii na la lay boo xam ne bu ma fi jógee nga fàtte ma lay bu ma dee bu ma jooyee. Ndax xam nga nee naa leen mooy programme li ma am. Ba bàyyi naa leen ootee programme bi Seydina Isa la xamal. Seydina ma jox doon na ca la doon nay xilaaf, ca la jiitee jàmmalaay, ca la ñu suppi ci loxo bi xool nekk Seydina. Moo tax kenn waru kaa fàtte. Mu ne képp koo xam ne bu ma fi jógee Fàtte ba nay bu ko jooy ca yar ba ak fulla ja. Képp koo xam ne nag yaa xam nga sama fépp ngeen yaa xam nga sama xaar. Kon Seydina Isa, Seydina Musa ñëw awa jaaxle woon daa di woo sama baay Babacar kon ñu baaxee ba xel maa nga nekk fële Yoof. Mu ne Babacar àndal ak ñun ngeen dem seet place bu nu denc Isa. Muy boobu ndigal rek la ñëwee Babacar wax ànd ak bàyyi dañ bàyyi diggante bi bàyyi ko ñoom xol bi jeex mu ne ñetti fan mu mujj ci saa yi ah laay man daal sama xol may fukk daal ma nekk ci wet gi la koy jëme ko yoon. Fekk que jiitu muy génn àdduna daana dégg jigéen ba nekk ay soto nekk laay mu ne ko muy góorgóorlu bu nasaraan ci sama biir di ko dégg ay sama mu ne ko dama ko góorgóorlu, dama góorgóorlu ba ko nasaraan ci sama biir moo doon nag ba ci nekk doon du tuuru dina jëm ci Yàlla Isa xoolal ci kay Yàlla def ci yow. Mu ne ko dama góorgóorlu bu nasaraan ci sama biir nee na ma ba ka bàyyi ma ñoo ko waxee ci ma ne ko war ci turam mooy saxal ma daal ma jël sama jigéen la Isa nekk fi yaa fi nekk ñoo yaa fi def loo ko fekk moom loolu lañ ko mun waaye man daal sama xol may ma daal bu ñu ci Isa daal di ci def ci dëkk yi rek suñu yoon léegi moom yàgg góor gi fam léegi di sene
من جهة سيدنا إمام الله أبو جاهل ولا بمحكومة صبرا يحضرها وفي سيدنا كتاب وفي الإنسان والنحن من فيه سوى ولا تدخلي في ذلك الحرم إلى ذلك الكتاب واستمروا ويتركوني هناك موضع الرحم مبارك خير رواني فوق إبراهيم ومحلل العابد الأسد إلا بلد فاستيقظوا وتذهبوني هناك موضع ويتركوني في الأولين إني كان يتركوني في الأولين إني فيها وآذنوا
waaw. Loolu dañ ah soo ci xam ne waaye ko yow la ñuy jàppale waaye ba ne nga topp ba mu jël mu ne dem na yëf yi yaa ko moom, xanaa nga war a commencé ko galo day naa Seydina mu jël moo am orma. Seydina mu jël moo mag rek toppale toppee topp ma nga bu yëf yi ñëw ci yow nga war na ne maa yëf lu ma nekk laay def ngay seet ñeewante ak orma boo am ci sama ne man daal dëgg dëgg ma daal sama xol may ma daal tuuti Seydina di ko yóbbu yoon diggante bi rek yéene ma Seydina ci sa góor gi ñëw na lan la ko wax ca yóbbante wax. Mu ne Seydina Isaa ne am na dénkaane moom ma dénkoon. Seydina ma jox la àllaaka ci loolu ndax yu jaaxle na te ak yóbbante jóge ci Seydina Isaa. Xam nga Seydina Isaa Ñu noo fonkante maa ko def lool. Mu jël si daal di ko koy fekk nettali ba mu sa eggee waxal Mali mu ne ko fépp fépp fu ma mën a génne àdduna. Ñett xam nga ñoom seen lépp ñett la. Gis na ñetti jàkkee, ñetti at yëpp ñetti lekk, fanweeri at ak ñett, ñetti baat, ñetti Ixlaas, ñetti salaatu, ñetti laa ilaaha illallaah, ñetti salaatu ala nabi, ñetti palaas la: Ndakaar, Cambérène, Yoff. Moom wóor na ko ne ci ñett yi fële génn àdduna, waaye mu ne fépp fu mu génne àdduna ci fii ci palaas fu dul Ndakaar, waaw, ci waa Ndakaar. Waaye bu ñu gis xam nga foofu ci Ndakaaru bi foofu ci bari seen ay tëdd boobu amaguñu indépendance, mu ngi ko léegi te lu ñaaw lu nekk xam, waaye ñu ngi leen jël mais moo tax mu ne fu dul Ndakaar, ndax fu kër gi nekk tey dafa tey toog kon nga am lu naqari, te moom muy dikk am lu naqari, te war na dëkk place benn foo xam ne dañ koy gën a dugg, dañ koy gën a sol lu bon, dañ koy gën a wax lu ñaaw. Moo tax lu wax Cambérène ne si nii rek gàcce ngay bàyyi dina, ndax moo tax mu daw Dakar, ndax su ne Dakar fa la coow am koom fa la yëppee mu tànn fii wala yow Yàlla ne ko maa la tànnal Cambérène, bàyyi bàyyi yow yow nga dëkk Cambérène, ndax ba bàyyi lay ñu dem ca Cambérène ba mu ñëwee ba yow foofu mu dem nekk borom ne nekk fa teg dafa taxaw jël fa ñaari at dana sëlmal ne naa leen daan jël fa awxaa ilayhim rabbuhum lanubbi'anna wala nusbitannakum al-arda min ba'dihim dhaalika liman xaafa maqaami wa xaafa wa'iid. Dinaa ànd nga nekk xeet, dinaa la bàyyi ñu ñaar doom mu ne xanaa gis leen ndax koor gi mu ngi fii rek tëdd xool leen daal ma ne Ndakaaru ko day ay fukki si naay waaye fu mu dugg ci fu nuy sore mu ne bu dul Ndakaaru bàyyi leen ma foofa. Waaw, mu commencé nag campagne, mu ne ba yow du na jël bàyyi boobu foofu am fa benn place bu wax ne su ko nga denc soxna si waa Ibrahima na ma denc foofa. Waaw. Ma tànn sama place parce que mu ne bu ma génnee àdduna da ngeen ma denc fi ñu baabu yooyu. Yooyu duñu aw de ma xam kañ la ñuy dee, xam fu la ñuy dee, waaye nag loolu su ko ñu mu nekk bàyyi baa say ay bàyyi ko moo ne ko dee yor na bàyyi leen fu yóbbu leen moom place boobu wax ne kon moom dañ ko soxla sama Ibrahima mooy benn ñu jaar Ibrahima. Bu dee Ndakaaru la gaaw nekk sax lu ngeen yóbbu ma yoon moo tax Ndakaaru lu ko am yokk ko bu dee dafa ay bu dee Ndakaaru la ñu am bu dee ko kaw lu ngeen am yokk ko. Loolu moo tax ñaare bu ñuy wax defar Cambérène ku ne wax ne maa ngi soxla lu ma neex def wala ay seen doom la déedéet. Laay bu nu gàccee lii tànn fii lii bàyyi Dakar bàyyi yoon ne bu dee Cambérène la fekk waxul farlu lañ ko mooy wax de bàyyi mu ñëwoon ndax loolu mooy jëfi Yàlla. Nu daal di gën a liggéey sang ba nu sang yow pare dinaa mu jël daal di taxaw mbooloo ma sàkk ci ginnaaw ne Allahu akbar taw na yore yore bàyyi ko mu ne Allahu akbar taw na yore yore Dugal Seydina Isa Baba ñan ñoo nekkoon ci biir doon gàttanu jëmmale ñu dugal ko ci biir.
لك الوصول
Xam nga yaakaar
بمعرفة
dëgg la,
وحافظ الوقت
waaye nekk
في بيت
la wax dëgg la, bu ñu dugalee ba ne xaar dara su doon war a def suuf yi ci wet pour ni nga xamuñu jëf jëf jëf. Seydina Isa ne bu yëpp li ko fa mu jël yi ba ci kaw mag ñi daal di dellu gannaaw mu ne ba mu yàgg dina gën a wax Yàlla ne ko dara ci nga génn waaye ñëpp jaar mag ñi ne ñoo ci suuf li fépp fépp dañu ci li nga kaw yi jëm mën na Yàlla ne ko daal yow yaay def sàcc sa bàyyi sa jënd ci suuf si yow fi ngay nekk waaye ñeenti gaal moo tax ma man Isa ñeenti gaal su ma ko amee ci bés dinaa génn. Man mu ne dañu daw mu ne rek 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 naa di daal di génn li ko defee day tekki yow yaa wala jaay te ci dara bi kaw ñu daal di jël ko wéru woon daal di jël suuf sa defar daal di ray moo xam ne nit la dafa war a jaar ci dee waaye nag buy dekk ala war na obligatoirement jeexalagul ci àddina moo waral muy feeñ ci xeeñ di feeñ ci làmp di feeñ ci tere. Wa aatayna Isa ibna Maryam al-bayyinaat. Yàlla ko waxal boppam nee na Isa man maa ko jox ay si moo tax fu mu nekk gis nga tey kuy xaar ko mel ne fa xam nga si ba toog dara ci Yàlla muy siim alfa Afrika. Wa aatayna Isa ibna Maryam al-bayyinaat loolu démb la woon fu mu nekk rek moo tax fexe fa mu feeñ croix fa mu feeñ garaaj wajiran fi dunya ku illustre la ci àdduna gis garaaj légion d'honneur tubaab yi dañ ko laaj sëñ bi dañu wane ci tarix yi ba ko si yóbbu ci Yàlla gaa yi ne rek Seydina Isa ne leen am na leen am na leen ak am na leen mu ne ko mën ko ci moom drapeau yi daal di joxe drapeau France. Waaye ci tarix yi mën ko ci dem ci Yàlla mu ne ban moom drapeau yi. Gaa yi ne déedéet drapeau France Angleterre ñoo ko moom, Angleterre ñoo ko moom, Mali bi ñoo ko moom. Mu ne leen ñett yi ban moo ci moom drapeau bi. Kon tarix yi Yàlla ni France moomee drapeau foofu ci nekk ci armée ci armée moo tax mu ko drapeau noonu la Yàlla moomee tarix yi. Moo tax bañ naa ko ak lu jeexal moo tax mu jeex moo tax mu barkeelal ci moo tax mu takk daraja bi war ne mu xëytal la ci àdduna. Yàlla góorgóorlu si ko moom.
Yàlla
Ba jeexal ci dunya ja wala yaj'al min jabbarin shaqiyya. Seydina Isa warul ci warul di dara warul doon kooku koo xam ne war nañ ko yónni dafa war a doon koo xam ne dañ koy war naw rek ndax wa jiitu fi dunya ji wala aaxirati min al-muqarrabin. Moo tax foog mu feeñal yooyu Yàlla damaa ko tegtal bàyyi ay dem baax ndax bàyyi kenn mënu laaj man ra'aani fil manaami faqad ra'aani haqqan wa inna shaytaana laa yatamathalu. Loolu la Yàlla bàyyi ko day dem ñu am sax sa yow Yàlla daf lay dugal ci loolu moom rek mooy gis Yàlla waaye moom ña nga.
Rek tey ci seen doon. Waaye ci daal lépp li ñu gis mooy tegtalu limaam. Moo tax Yàlla dafa jox ay tegtal, foog mu feeñ ay tegtal, mu feeñal ay tegtal, mu may Yàlla mu jëlal ko fi dunya ma mu takkal ay garaat ñu xam ne kii bu xejoon la ak Yàlla du ko si nasaraan mbedd yoo xam. Kon nag waaye na wax baax na loo wax dara defoo leen ko, defoo leen ko bàyyi bàyyi, defoo leen ko jaay waaye gis naa ni Bamba Cambérène tànn Cambérène, ñaanal tànnal ko Cambérène, bu leen lusloo ay nit. Centenaire baa ngi ñëw na, am ay réforme yu bees, am ay seetaan yu bees, ñu ëpp woon dëkk bi def gën a jalgati, am nañu fulla toll ni xamuñu tarixa ba ko xamuñu feneen ba ko la ñuy def ci dëkk bu bari ak amul te lu ñuy def ci dëkk ndax bàyyi ay jiitu, bàyyi ay mu dem ci dëkk bi ñaar, bàyyi leen moo ci mag fekk na ma def ku mën a am fulla kenn kenn am ñu rek ma xamal moom ci dëkk jaay. Waaye dinañ démocratie la ikraha fi diin, loolu mooy démocratie bi. Dama leen di bëri ci ma defoon ñaar fay laay keroog, waaye ñu ngi leen di sant seen teewaay. Damay wax naan dama sant Yàlla bi ndax toll woon na ay jamono déggoon naa lu ne, ndax xam naa ne da ngay dañuy joxe daal ba fu ne dem. Bi ma jógee may leeral ne leen place yi ñu ne leen jëlal place yi, ndax amul kenn kuy génne nañ ma suul sama bee njàmbaare boobu. Kon mu ngi mu gënal ma leen patron yi dañ leen gënal patron yi, ndax ñaan nañ Yàlla boo dee sama directeur na ma julli da nga naan boo ko may lu tuuti ne waaw. Waaye xanaa ñu fàtte Yàlla suba la ñu ci dëkkee ci ñaar bàyyi leen man nag Yàlla ko Yàlla ah danaa nekk ci foo Yàlla. Waaw, gars yi foo Yàlla waaw, parce que sol na sama ci di toog di lu la ah mais lii rek la leen bëgg loolu nag la ñuy delluwaat ñu góorgóorlu. Maa ngi nii sama rakk ji baax bi toujours mu wax parce que rek nañu de concret yi ci gën a la doon loolu rek la. Gis nga lii gënal nga sunuy ndey, gënal nga sunuy baay. Kono alal jaral ko dara jaral waaye lii doo dem ci àddina bi su lu mel wala li ko nee naa doo gis lu wóor ñoom am nit ki nag am na boo ko sangoo du ko yokk ci nangu bi dañ ciy jóge yéen a ngi gënal ñu sunuy ndey, gënal nga sunuy bu la neexee dina gënal muy dollar, bu la neexee dina gënal muy euro. Waaw. Kon nag ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Ay saa jërëjëf bay tey ñu wut la yëpp dafa xaw a xat rek. Xam nga man du may wax sama baay bi moom dafay intérêt ànduloo sama kër. Xam nga nan la sama la solo nag. Waaw, sëriñ daan wax la ci mu ma jënd ak Yàlla naa fekk moo ma lay wax dañu naan la moom Abdoulaye moo ko seen waaye yow moo tax laay ma yow la ci kenn man wax moo tax ma ne nag booba ma ne su may wax ci moom moom dootu laa. Waaw, moo tax wax dëgg jot fi mu nekk nii gars yi su may jëlee ah léegi wala ma leen di
Sëñ bi, am lu ñu wax léegi rek.
waaw. Waaw.
Jëlee ay pièces su dul leen ak jaay ko man pièces yooyu yëpp ñu ko ko rek ñu koy indi incha Allah. Waxoon nañu ko sànq rek, pochette ba ñëw na, yëpp a mën a nekk ay pièces dama yëpp pour ñu mën a nekk.
Imaam mu ngi leen di gërëm. Chef de village.